Daggal ma ko. Président Diomaye, président de la République du Sénégal. Lii ñu bind, yaa ma gën a jàng, yaay sama kilifa. Xool ko bu baax a baax a baax a baax. Te maa ngi lay ñaan nga bañ koo yóbbu référendum, ndax li muy coûter Sénégalais yi. Xool ko bu baax. Man dey jànguma, sama xam-xam soriwul, waaye li ma jàng ka si néew ñu jox ma ko, ma liir ko, baax na ci réew mi, baax na ci yow, baax na ci man, baax na ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, baax na ci Sëñ Muntaxa ak ñam jiite, Sëñ Babacar Mansour ak ñam jiite, Cheikh Mahi ak ñam jiite, maam Sëriñ Lamine Laay ak ñam jiite, maam Bu Kunta Njaasaan ak ñam jiite. Ñépp wóor na ma ne man xam naa, te Yàlla rek a tax may wax, xam naa ne baax na ci ñoom, te ñun Sénégal lambda bi it baax na ci ñun. Maa ngi lay ñaan nga promulguer ko, mu gën a yomb ci askan wi ñuy dem référendum, ndax lim ñuy coûter. Te léegi rek municipal yi ñëw 2027, ñu toogaat tuuti, benn at lay doon 2028, wax ju bari rek lay doon ak leneen ak leneen, 2029 ñëw, élection jot. Maa ngi lay ñaan, man day as njaam laa bu bokk ci réew mi, nekk ci réew mi, di la ñaan, bu la kenn dugal ci référendum, bu ko def. Ma teg ci nag, loolu sama waxi bopp la. Billaahi, wallaahi, tallaahi, bu ko defee du ci am ndam. Xanaa leer na.
Ah kay.
Wii mooy ëpp nooy 100 000 yoon. Dañ ko duma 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 baabi naar yi. Dugalal ma lii. Man maa ko wax. Dañ ko duma duma baaba naare ya. Xam nga duma baaba naare ya mooy lan? Dañ koo dóor ba ñi doon seetaan di jooy. Dama koy laayee biir rek nag. Duma baaba naare ya danañ ko
Koy met na de.
Balaa loolu di am, maa ngi lay ñaan. Man nag mosuma wax lu dëñ, te billaahi duma fi wax lu dëñ.
Wallaay dëgg la.
Fii duma fi wax lu dëñ de.
Déedéet.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bokk ci coow li, xam li xew a ko gën. Damaa xam li xew. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na mën a waaxu, xam yoon a ko gëm. Damaa xam yoon. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bari pexe, saf Yàllaa ko gën. Saf Yàllaa tax lu ma wax Yàlla dimbali ma ci mu am. Président, maa ngi lay ñaan, bul dem référendum. Billaahi, maay waxati, maay waxati de. Président, boo demee référendum doo am ndam. Dama lay dimbale rek nag, ndax askan wi soxlawuñ référendum. Te ñun ñii, en tant que chef religieux, di wax ngir Yàlla, man Ousmane Sonko joxuma benn dërëm. Su fekkee Ousmane Sonko jox na ma un franc, Yàlla naa fanaani àllaaxira. Billaahi, dugalal ma ko bu mu ngi may dégg, moom président Ousmane Sonko. Su fekkee ne Ousmane Sonko jox na ma un seul franc, Yàlla na reesee ci jahannama. Teel Yàlla bu ma fekkee déwén. Kon man Yàlla tax may wax. Waxatuma nag président Diomaye. Président Diomaye moom mosuma koo nuyu sax moom faf. Waxuma la ak mu di ma jox. Kon man li may wax Yàllaa tax. Te man ci Sénégal lambda bi laa bokk. Fii ma toog ci kër gi, bëri bu set centaine de personnes lay recevoir, di leen déglu. Ku ma ci mën a comp as ñaari dërëm yi ma am dimbalee la ko, ma def ko. Ku ci soxla ñaan, ma leen la Yàllaay nangu, tàllalal. Ku ci jaaxle, ma defal la.